Asalaamaaleykum téléspectateurs yi safoo di seetaan Maf TV yëpp, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di leen wax dellusiwaat ngeen tey ci seen chronique de la semaine. Nañ koy defee saa su ne, di waxtaane actualité bi nga xamante ni ñeel na askan wi, te it ñu ci wax loo xamante ni lépp day jëm ci li nga xamante ni maanaam ci askan bi la. Di profité waale balaa ñoo commencé suñu chronique, di wax nit ñi ñu gën a respecté li nga xamante ni mooy mesure barrières yi, di takk masque yi, di raxas loxo yi, di respecté distance yi. Loolu yëpp ñu ngi ciy ñaaxaat suñu mbokk ñi nga xamante ni ñoo bokk réew mi, ngir rek feebar bi jóge fi ba nit ñi mën a delluwaat seen activité normale. Ndax gis nañ ni li nga xamante ni moo di mbas mi yóbbu na réew mi ci foo xamante ni kéemaane na, doy na waar. Waaw, ci côté boo xamante ni peut-être bu nu demee ba ci kanam dinañ ci xam dara, waaye ñi ngi ñaax ñëpp que ni ñu gën a respecter mesures yi. Ku ci ne def ko ngir sa bopp. Waaw, ku ne def ko ngir sa bopp. Feebar bi am na, nan ko gëm te respecter affaire yi. Voilà, loolu tamit dina doon loo xamante ni luy jëmale sunu réew kanam la. Voilà, am na tuuti lu nu bëgg a waxtaanee, muy jëm ci li nga xamante ni décision la, décret bu wàcc démb jëm ci président de la République mu def ko, muy couvre-feu bi nga xamante ni wax na ko ak état d'urgence bi mu dox ci ñaari dëkk, jëm ci ñaari dëkk, muy région de Thiès ak région de Dakar, jëm ci war a départ 21 heures ba 6 heures du matin. Ñu gis ni mbir la boo xamante ni jaaxal na askan bi lool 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 lool, ndax déjà niñ ko jëlee kéemaane na. Ndax boo xoolee tey jii ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi ne Dakar, dañuy liggéeyee Dakar di wàcc di ñibbi si Thiès. Kon ñooñu bu ñu xëyee xëyee daf leen couvre-feu, daf état d'urgence, mën na metti ci ñoom trop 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 sax. Ñi nga xamante ni tamit dañuy liggéey guddi comme d'habitude, mën na doon benn mbir boo xamante ni tamit ñoom dina metti ci ñoom trop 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 trop. Te ba tey affaire couvre-feu bi jaaxal askan bi lool lool lool, ndax kat bu nee couvre-feu wax li nga xamante ni moo indi feebar bi, moo koy indi, maanaam wàllante bi li koy indi muy li ñuy wax ay cas contact, cas communautaire, xeet yooyu li koy indi maanaam dajaloo la. Te boo xoolee dajaloo bi am bëccëg gi amul guddi gi, ndax boo xoolee guddi gi nit ñi buñ demul dancing, demuñu resto, demuñu fenn. Te période seddaay bi daanaka boo génnee guddi gi doo gis kenn, doo gis kenn. Resto yi samedi sax feesatul, kenn dematu fa parce que dafa sedd, nit ñi génnatuñu. Bëccëg gi la nit ñi di dox. Ndax tey jii jàpp naa ne li gënoon mooy ñu fexe xeex ba nit ñi respecter mesures barrières yi, maanaam di takk masque, te yenn lieux yi nga xamante ne dañ fay dem di dajaloo ñuy respecter distance bi. Jàpp naa ne xeex bi foofu la war a njëkkee avant couvre-feu bi, parce que couvre-feu bi man gisuma sens bi mu am ak feebar bi. Parce que tey jii boo xoolee nit ñi ñi ngi dajaloo bëccëg, bus yi, transport bi, ñi ñaa ngi dem, amul distance, amul respecter distance. Nit ñi dañuy foofu li nga fay mën a concentré wax nit ñi mooy masque yi. Nit ñaa ngi dajaloo ci marché yi. Waaw, marché yi nit ñaa ngi ciy dajaloo, nit ñaa ngi dajaloo ci garage, nit ñaa ngi dajaloo ci marché, nit ñaa ngi dajaloo ci école yi. Comprendre, nit ñaa ngi dajale ci yenn lieux yi nga xamante ni nit ñi dañ fay xëy di dem di wuti ay këyit. Kon jàpp naa ni dajaloo bi bëccëg la gën a am ko guddi. Nga xool heure wàcc, nit ñaa ngi dajaloo ci arrêt yi, buuxante bi, njëkkante bi balaa 21 heures yooyu ka ñi ngi créé waat ay cas. Te jàpp naa ni foofu bu nu gënoon a xool naka la ñuy respecté mesure barrières yi, jàpp naa ne xeex boobu jiitu woon maanaam lii nga xamante ni moo di mooy li nga xamante ni mooy couvre-feu beeg état d'urgence bi. Décision la nag boo xamante ni ci président la jóge, ñun ñëpp dañ koy respecté, te di ñaan Sénégalais yi nan ko respecté, nan ko respecté, nan respecté décision yi, parce que c'est quelque chose boo xamante ni Ñun Sénégalais yi, suñu biir la nan respecté décision yi nga xamante ni président wàcce na ko, mais dinañ ko respecté, mais teewul tamit dinañ wax suñu avis, wax suñu xalaat, wax tamit ni war na leeral pourquoi couvre-feu guddi, tere nit dox guddi ba nit dox bëccëg. Loolu waroon naa leer ci bopp Sénégalais, lu war a leer ci bopp Sénégalais la, parce que tey jii sunu dëkk toll na foo xamante ni ci économie wàcc na xeeti wàcc goo xamante ni jàpp naa ni wax ji président waxoon, apprendre à vivre avec le virus, foofu lan war a toll. Voilà, foofu la réew mi war a toll, parce que ci côté économie réew mi daanu na daanu boo xamante ni nit ñi perte nan perte boo xamante ni muy boo demee ci sport bi noonu la demee, nga dem ci transport bi, dem ci ñi nga xamante ni ñoo yor petite entreprise yi, surtout ñi nga xamante ni ñoo yor petite entreprise yi, ñii dañoo leb ci banque yi, comprendre seen mbir yi doxul, parce que lu bëri da nga koy gis, parce que da nga xool ci côté baykat yi, surtout baykat yi li nu ñàkk, li nu perte, kenn xamul nu mu toll. Te dañuy dem ci banque yi di leb, baykat yi dañuy dem ci banque yi di leb. Bu nu lebee, banque yi xamuñu confinement, xamuñu corona, xam nga date bi nga war a fay bu jotee da nga koy fay. Mais ñooñu fan la ñuy jëlee lu ñu fay? Ki bay ba pare mënoo jël sa li nga bay jaay ko, parce que confinement amoon na, couvre-feu amoon na, nga perte. Est-ce que tey ñooñu am na loo xamante ni jàppale nañ leen ko? Mais amul. Ñi nga xamante ni dañoo yor entreprise yu ndaw, investir seen xaalis, couvre-feu ñëw wala état d'urgence ñëw wala confinement ñëw jàll, ñooñu li ñu liggéey, li ñu defoon lépp yàqu, ñu war a reprendre à zéro. Est-ce que ñi nga xamante ni ñi ngi jiite ñi ngi xool ñooñu? Bu ñu xool ñi nga xamante ni ñoo yor entreprise yu mag yi, nañu xool ñi nga xamante ni ñoo yor entreprise yu ndaw yi. Ñooñu ñëpp nag yor entreprise yu ndaw yi, ñoom mënuñu leen a jàppale, mënuñu leen a dimbali, parce que xamuñu leen. Kon tey ji liy metti ci ñooñu lay metti, mais mettiwul ci ñi yor entreprise yi mag yi, mettiwul ci ñoom. Kon il est temps ñu xoolaat suñu réew, yenn décision yi nga xamante ni ñi ngi koy jël te ba copier bi. Ñun bokkuñu ak France, bokkuñu ak yeneen dëkk. Waaw, ñun Afrique la ne, Sénégal la ne, te ku ne xam na dëkk bi ni nga xamante ni noonu la mel. Kon ñi ngi ñaax suñu dirigeant yi, ñu ngi leen di ñaax bu baax. Fii àdduna la, àdduna la ne, kenn dëkku fi. Ku fi ne danga fiy def li nga fiy def, boo paree nga dem. Ñu leen di ñaan lépp lu ñuy def rek, lépp lu ñuy def rek, nañ ci xool Yàlla suñu borom, xool ci ñi nga xamante ni ñoo leen fi teg, parce que réew mi nga xamante ni moo di Sénégal, kenn xamatul réew lu mu. Réew mi jaxasoo na, réew mi yàqu na, lu waay neex def, kenn du wax. Soo génnee wax sax li nga xamante ni dëgg la, ñu jàpp la def ci kaso bi. Mais ban réew lan ne? Ani démocratie? Bàyyi nit ki mu wax xalaatam ci teggin. Parce que man nanguwuma, wax naa ko ba tàyyi, nanguwuma ñenn ñi nga xamante ne dañuy génn ci télé di saaga wala ci réseaux sociaux di saaga, nanguwuma ko. Nit mën nga wax dëgg te doo saaga, mën nga wax sa xalaat te doo saaga, parce que jàpp naa ne loolu mooy démocratie. Démocratie amul saaga, démocratie amul wax wax ji nga xamante ni wax yi ya ñàkk teggin la. Kon tey jii war nañ bàyyi nit ñuy génn di wax seen xalaat, war nañ bàyyi nit ñi bu ñu amee lu leen metti ñu bàyyi leen ñu génn wane ko, mais ci yar ak teggin. Parce que jàpp naa ni tey jii ñi nga xamante ni dañuy def manifestation tout ça, war nañ koo mën a def ci yar ak teggin, te saaga du am, yàq du am, toj du am, te dinañ wax àdduna yépp dégg leen. Mais loolu état bi nga xamante ni moo jiite moo ko war a may peuple am. Te jàpp naa ni nit bi, yow mi jiite, nit ki génn wax li ko metti nga faj ko, jàpp naa ni loolu amul problème, loolu sax la état war a bëgg. Mais sunu réew mi kenn xamul lu mu doon, kenn ñemewul génn. Nit ñi balaa ñoo mën a manifester sànni xeer, parce que may ñu leen fu ñu manifester. Ah, loolu laa bëgg ñu xalaat ci, ñu jiite nan xool ni Yenn yi jaru ko, parce que fii kenn saxu fi, kenn saxu fi. Da ngay ñëw rek def li ngay def jàll. Ñaata président fi ñëwoon, mais ñëpp dem nañ. Ñenn ñi sax kenn déggatu leen, faatu nañu. Ku mel ni Léopold Sédar Senghor, animu ak lim fi def yëpp, animu tey mi ngi ci biir suuf. Fii kenn dëkku fi, ñëpp dañuy faatu ñu suul leen. Kon nit ki looy def rek, looy def rek, na nga ci sóor population, na nga ci sóor nit ñi, na nga ci sóor tamit Yàlla suñu borom. Parce que am na yenn mbir yoo xamante ni jàpp naa nit ñi ñi ngi koy def te xooluñu ci Yàlla suñu borom. Loolu la ne woon dinañ ñëw waxtaan ci, def ci chronique bu ndaw rek, di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite, ñuy suñu dirigeant yi. Yenn décision yi buñ koy jël, nañ ci sóoraale, nan xool population bi, liggéeykatu guddi yi, ñi nga xamante ni dañuy liggéey guddi, nañ leen ci sóoraale, ñi nga xamante ni dañuy jóge Dakar di wàcc di ñibbi, ñi nga xamante ni dañuy nekk ci banlieue Dakar bi di xëy biir Dakar di ñibbi. Loolu yëpp war nañ koy sóoraale. Dafa bëri ay xeet yoo xamante ni am na nit ñoo xamante ni non, man gis naa nit ñoo xamante ni 4 heures du matin dina leen fekk ci yoon bi ñuy liggéey, balaa ñoo duggaat seen kër daanaka ay 23 heures day jot, ngir rek am lu nu jox seeni njaboot. Mais ñooñu nañ leen di sóoraale, nañ leen di sóoraale, parce que yenn société yi ñoom seen yoon new ci heure wàcc bi moom la ne. Imaginer nit ku jóge biir Tëngéej di xëy biir Dakar, war a wàcc 6 heures, war a jóge foofu ne ci oto yi di dang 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 ba Tëngéej, kooku daanaka 23 heures da koy fekk ci biti. Kon loolu yëpp lu jar a sóoraale la, te ñu jéem a xool li président la nga waxoon, maanaam apprendre à vivre avec le virus, ñu respecter masque yi, respecter yooyu. Jàpp naa ne loolu moo gën a am importance que lii nii. Waaye comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, nan bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ñi ngi bégaat ci ñi nga xamante ni ñi ngi safoo di seetaan chaîne bii di Maf TV, di leen wax fii moom nii rek lay demee saa su ne. Lépp loo xamante ni daa ñor askan bi, daa jëm ci askan bi, dinañ ci génn wax ci suñu xalaat. Di bég bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, muy sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje ci yeneen ni chronique ci semaine yi ñuy dugg. Jaa ngeen jëf.